Dem na Kongo ba ñëw, dem seeti Gànnaar. Nañ leen ko sargali, teer na wàcc Gànnaar. Cheikh Bamba dem na Kongo.
Jërë ngeen jëf yéen ñuy suivre, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñi leen di nuyuwaat baax, di leen ziar. Yéen a ngi en direct fii ci Sarsara. Wax naa ko, yaakaar naa ne c'est une première nga xam ne lu mel ni kon ci Sarsara. Ñi ngi taxaw ak nag ñoo xam ne jàpp naa ne ay tànneef lañu, ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu mat a fonk lañu. Ak tumuranke ku ne xam ne lu metti la, waaye xam-xam jëral leen ko. Ñu nekk fii nga xam ne ñun ñii fi ñëw rek nekk fi gan benn fan wala ñaari fan, ñoom nag ñi di fi dëkkee, di fi dund, lépp rek xam-xam jëral leen ko. Waaye nag yemuñ ci loolu, am na liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi koy liggéey ngir xeeñtu jeexit sëriñ bi fi nga xam ne ko moo di ci Sarsara. Bala ñu ñëw ci liggéey bu am solo boobu sax, daan ci gën a yaatal ci kanam ak ci cérémonie bi. Dañ leen bàyyi ñu nuyu kenn ki ñoom, mu joxe turam, waaye itam waxtaan ak ñun, ñu laaj leen seen taxawaay dëgg-dëgg fii ci barab bi. Mbokk mi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Fala hadiya lahu wa man yahdi fala mudilla lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ad-durru wa naf'u min arrahmani laysa min albidani wa sudani, fa laysa yuksabu sawadu aljismi baladatu alfata wa suu alfahmi. Taallamu alilma, taallamu alilma li wajhi llah duna almunaqasati wal mutabahi. Ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, Abdou Salam Touré, fii si Mauritanie, di tullaab nekk fii dëkk ba Sénégal, nekk fii di sàkku xam-xam ak samay mbokk taalibe la ñu àndat ñëw fii nga xamante ne mooy Sarsara, ñëw ziyaare si place bi nga xamante ni fii la sëriñ bi nekkoon, àndat mbokki taalibe yi nga xamante ni dëgg-dëgg place bi dalee naa ñor, ndax fa ñu nekk ak fii wuteewu dara. Place bee place tumaranke la, fii tamit place tumaranke la. Ñu ñëw fii tey àndat fee suñu mbokk yi, ñëw fii nga xamante ni fa tabaarakallaa place leer la, place xewal la. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñu àndat yëpp, nga xam ne sànq ba léegi ñu ngi si kaamini nga xamante ni moo gën a amal importance sëriñ bi, nga xam ne alquran moo doon léppam. Di loon wax naa: yaa kitaabal karimi, anta habibi wa xalili wa xablaka anta tabibi, anta izzi wa mafxari, anta jahili kaza wa kaza. Kon sëriñ bi si loolu wax na alquran: yaa kitaaban kafal aida wal xana xad ruziqta rida wal xana, anta unsi zirran wa jahran dawman bika uzni alal ilahi sana. Kon alquran jooju si la ñu nekkoon depuis 3 heures pour di ñaanal réew mi, pour di ñaanal Sénégal, pour di ñaanal Mauritanie, waaye pour di ñaanal sëriñ bi, ndax suñu yitte yëpp mooy sëriñ bi, ndax dafa jox indépendance Sénégal yi, defal leen loo xamante ni soo nekk Sénégal doo ko xam, mais boo génnee si ngay xam kan mooy Sëriñ Touba.
Maanaam yéen seen liggéey kon ci wàllum njàngum alxuraan la gën a jëm.
Waaw, ñun ñu ngi fii di jàng xam-xam comme la doon yëngatu sëriñ bi rek. Nga xam
Maanaam seen liggéey ci màggalu Sarsara gi laa bëgg a wax, ci wàllum njàng alxuraan la.
Waaw, wàllu alxuraan rek. Démb sax sëriñ Sidi wax na ko. Donc ñenn ñi ñu ngi bàyyi ko ba Nabariya, ñenn ñu ngi bàyyi ko ba Taysir, ñenn ñi ñu ngi bàyyi ko ba Dubai. Démb si la ñu ñëw pour bàyyi xel ñëw la sëriñ bi wax mooy ñi gën a am importance sangu yoon bi ñooy ñii nii, ñii ñooy sangu yoon bi, ndax bis bi lu muy am lu muy rëy rëy, alxuraan ji moo ko si ëppal solo. Kon ñii ñoo taxaw woon alxuraan ji, ñii si la ñu nekkoon doon jàng ak ñoom alxuraan ji, di jàng ko jàng boo xamante ni jàng bu mucc ayib la, jàng ko yéene, waaye jàng boo xamante ni fa tabaarakallaa pour di ñaan réew mi rek, ndax nit amul lu dul réewam. Hubbul awtaani minal imaani si la ñu nekkoon, waaye di ñaanal mbokki julliti yëpp fa tabaarakallaahu, ba nga xamante ni jàng nañ ba pare, ñu war a def li nga xamante ni mooy xatmul Quran bi si kanam tuuti ni, incha Allah.
Ñaata man ndax jàpp ngeen ban lim ngeen jàng ci alxuraan?
Sëriñ bi li mu waxoon ne si la soxla si ay kaamin mooy 66, waaye ñun jàng nañ, yaakaar naa 4 heures bi ba léegi jàng nañ cinq kaamin, quatre kaamin, jàng nañ quatre kaamin. Ñu ngi war a jàngaat beneen ak yi nga xamante ni mbokk yi jàng nañ ko lépp, buñ ko boolee 66 la waxoon ne moom la tolloo. 66 nag dafa nekk adat bu yéeme, ndax adadu Allah la. Kon sëriñ bi li tax mu tànn 66 moom moo ko xam.
Macha Allah. Yéen lu bokkut ak njàngum alxuraan, am nga benn liggéey bi ngeen fi def nag. Maa ngi dégg léegi ngay wax ay gëstu yoo xamante ne ko def ci nekk sëriñ bi ak ci liggéey boobu itam ndax mu ngi koy ñëw.
Waaw, xam nga sëriñ bi dafa waxoon ne karamati xatti yeddi fi xidmatil mu ayyidi wa kaana li bi af yedi allahu muli wal karam. Waroo yem si rek ñi nga xamante ni dañuy wax ne sëriñ bi nekkoon na Sarsara rek nga ñëw rek bokk si ñooñu dem. War nga gëstu li tax sëriñ bi ne sama karaama dëgg-dëgg mooy mbind. Kon war nga dem xooli ji naka la nekkee woon fii, ak ban la moo taxoon mu nekk fii, ak ban si ban jamono la fi nekkoon, ak ba mu fiy ñëw ñan la fa fekke woon, ak ban sabab moo taxoon mu nekk, ak ba mu fi nekkee yan maqaama la fi jotee ba muy delluwaat Sénégal.
Macha Allah.
Xeeti liggéey yooyu da ngeen koy def ci benn document wala da ngeen pare ngeen ci wala yéen a ngi wala après fan la, lan moo nekk objectif bi?
Daaw bi ñu ñëwee fii la ñu gëstu, ndax ku gis place bii rek nga xam ne nit dëkkeewut fi. Place la boo xamante ni amul kenn ku fi nekk. Donc boo ñëwee gis place bi ni mu mel, ata at ay nit di fi ñëw, war nga def gëstu, xool ñi nga xamante ne bind nañ si sëriñ bi, waxoon nekkinam fii si Mauritanie, ku demee ni Cheikh Mamadou Amine Diop Dagana si Irwa un Nadim fi xasbi hubbil Xadim, ak lu demee ni fii sirati Ahmad, fii sirati yaani Sirajul Munir fii sirati Ahmadul Xadim bi nga xamante ni Ahmadul Bamba Ibnu Cheikh Mamadul Muntaxa moo ko bind. Nga xamante ni li ëpp si yoon bi mooy sëriñ bi génnam réew mi dem yeneen réew yi, lu demee ni Mayombe, lu demee ni Gabon, lu demee ni Libreville. Waaye li ñu si gën a amoon importance mooy dikkam fii Mauritanie, ban bis la dikk ak ba mu fi dikkee lan la fi amee ak ba nu may delloo Sénégal.
Macha Allah. Xanaa bu dee am na yeneen kàddu yoo xam ne laajuma la nga bëgg koo wax, yan lay doon?
Sant Yàlla rek, di sant sama mbokk taalibe yi ne donc ñii ñooy ëllëgu Sénégal, nga xamante ni war nañ leen di bàyyi xel, ndax seen yëngatu yëpp mooy xam-xam. Fañ nekk di jàng métti na, tar na, ñooy dimbale seen bopp, ñooy toggal seen bopp, ñooy defal lépp seen bopp, amuñ xaaruñ kenn si dara, ndax xam li nga xamante ni mooy njëriñu xam-xam. Dégg bay bi nga xamante ne si la sëriñ bi waxoon ne taallamul ilma li wajhi la duuna munaqasatin wal mutabaahi. Doo fi fekk ñoo xamante ne ñuy lii la jàng jaamu Yàlla kese, nekkuñ ci parparloo la sëriñ bi nekkoon rek lañ nekk, ndax sëriñ bi ñëpp a ko bëgg Sénégal. Amul kenn koo xamante ni du xaadir, du tijaan, du kenn, ñëpp a bëggoon sëriñ bi. Loolu moo tax maam Cheikh Seydi Hadji Malick defoon na ay témoignage si moom, ne ko ma taxasu xalilan kuntu aarifuhu ila jaaltuka fawqa kulli fi rutabin ma minna ila man taaba an iwijaajin wa siqaamin ila man kaana min Ahmadu Bamba fa innahu nashaa wa muhsina. Loolu nag ku ko dégg da nga xam lu muy tekki. Ñu jàng arab jarul leeral fii nii, ndax ñoom xam nañ wax jooju lu muy lii. Waaye li ma gën a amal si wax ji mooy ila man kaana, ilaa googu noonu dafa ñëw nekk mu jibu taam fa innahu googu noonu damiru sha'ni la, nekk lu mbir a mbir. Kon Cheikh Ahmadou Bamba kenn loon, waaye yemul ci rek si Alaaji Malick. Ki nga xamante ni mooy Cheikh Sadbu wax ne Cheikh Ahmadou Bamba lan la wax, daf ko bindal leetar bu gàtt, mooy ila Cheikh Ahmadou Bamba laanahu llahu man abqadahu wa sabba la tanzani wala tansa ummatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla rëbb na ki nga xamante ne dafa bañ Cheikh Ahmadou Bamba. Soo koy bañ si lan nga koy bañ? Koo xamante ni dundam gi yëpp noonu def nañ ko lu ne, waaye mu bañ rek taxaw dëggal boppam ba tey diina ji yegg fu nekk. Tey ku ne bëgg nekk der bu weex sax, bëgg nekk der bu ñuul, ndax si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulu. Kooku noonu moo waxoon ne addurru wa nafu min rahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Kooku moo waxoon ne yaa jumlatan qad salasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun axrajatumuni naatiqina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidun inni ujahidu bil ulumi wa bittuqa abdan qadiman wal muhayminu shahidu.
Macha Allah, jërëjëf mbokk yi, yéen a ngi en direct comme ni ñu ko waxee woon. Ñu doon waxtaan ak sunu ay mbokk yi taalibe, waaye itam suñuy mbokk yi yoo xam ne daal yu sori suñu xol lañ, ndax ñoom xam-xam rek moo leen tax a bàyyi ko Sénégal ñëw fii ak jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Dégg ngeen liggéey boo am solo bi nga xam ne am nañ ko fi. Mënoon nañoo rek yem ci ne ñun ay tubaab lañu, ci njàng la ñu yem, waaye xam nañ, jéem nañ fa ñu mën a ngi jéem a kon di ci liggéey, te moo di jàpp ci wàllum njàngum alxuraan. Dégg nga ni mu ko waxee, buñ boolee lépp def dina mat 66 kaamil, waaye tam xam-xam bi aussi ñu ci liggéey bu am solo. Yéen a ngi en direct ba tey, ñu wee di leen defal ay reportage fii ci Sarsara. Mu nekk noo xam ne nag c'est une première fii ci Sarsara. Connexion jafe na fi loolu, xam la connexion waaye réseau rek, waaye nag Sëriñ Tuubaa moom dara am daa jafewul. Moo tax biir ñëwee lu bare bare kon mi ngi jàppandi. Sama cameraman, kon dañuy pause, ñu demaat ci beneen lieu après, incha Allah bi ñu mën a kon ñëwaat. Jërë ngeen jëf.
Rafet mën a yor mbooloo ci diine ba mel ni Cheikh fa Gànnaar, ci baay ba cay maam dañoo baax mbaax gu mat ni ñu mel fii ci misaal ne walla day maan fa Gànnaar. Seen ngor gu mat la te seen xam-xam bu mat la.
Ñu ngi ànd ak yéen en direct fii ci communication Sarsara, di organe de presse yu bari yu lëkkale seen jëmm, tudde seen bopp communication Sarsara, waaye di ànd ak soxna Maam Issa Mbacké, njiitul fédération Ahlu Café, at mu jot ngir ñëw couvrir màggalu Sarsara. Bi ñu ñëwee nag, dana ñëw fii fekk si soxna Ayda Dem, moom it di kenn koo xam ne kuy seere kuréel la fële ca Ndakaaru, ànd ko mbokk yi bëree bëri, ñëw fii nga xam ne mooy Sarsara at mu jot ngir liggéey Serigne Touba Khadimu Rasul. Bi nu dikkee nag, moom jox na kàddoom Serigne Bàcci Faye. Serigne Bàcci, dañ lay nuyu, ziar la, bàyyi la ak téléspectateurs yi nga wax ak ñoom naka la soxna Ayda kuréel yi nga xam ne mooy moom la ñuy àndal at mu jot di ñëw fii ci Sarsara.
Waa kay, jërëjëf. Xanaa sant Yàlla bu baax rek, di bég ci ni ngeen boolee seen communication. Yéen ñëpp xam ne liggéey bi yëpp benn la ngeen booloo, loolu lañ njëkk sant Yàlla. Beneen sant Yàlla bi ci des nag mooy ñëw indi gi nu Yàlla indi fii ci bis dëkk bii nga xamante ne bii Serigne Touba def na fi 4 at.
Lu ne mu daj ko fi, waaye nag lu ne mu am ko fi. Waaye di sant it tamit geneenu cant goo xamante ne ñu ngi ci ànd ak daayira bu mag, muy daayira Maam Jaara Touba Masalikul Jinaan. Soxna Ayda Dem jiite ko. Daayira bi mi ngi départ biir Masalikul Jinaan, di daayira bu mag boo xamante ne bi international la. Am na ñu ne ci réew mi, am ñu ne ci bitim réew, waaye ñu ay gor, waaye di ay jàmbaar, waaye di ay julit, ñi ñëpp di ay borom kër, bàyyi seen yitte yëpp ñëw ànd ak soxna Ayda Dem ci liggéey bu mag bi. Di ñaan Yàlla nañu ñëw ci jàmm, waaye Yàlla nañ ci dellu ci jàmm.
Ban taxawaay la soxna Ayda Dem am ci liggéey bi?
Xanaa passé bu mat sëkk rek, ndax ñii nga gis ne kenn par kenn la soxna Ayda am, kenn ak par kenn la soxna Ayda Dem am lanteel. Am na ci ñoo xam ne bi ñu ñëwee ba ci oto bi la ñuy doog a gisee, am na ñoo xamante ne bi ci groupe bi lañ xamante. Loolu li koy war nag mooy jëwriñ ju am yitte, ju am pas-pas, ju jub, ju nu wóolu. Ndax kat bu fekkente ne kun wóolu yow la, kun wóoluwul yow la, kun wóolu ba yàgg wóolatul la yow. Te ay pexe benn at rek la wala ñaar wala ñett, waaye ay pexe nag mën ak 5 at jàpp 7 at. Loolu mooy wan ne moom li muy def dëgg la ci moom, ñi muy àndal tamit dëgg la ci ñoom. Noo ngi leen di ñaanal saytaan mi nga xamante ne bi lu am wàll mu yàqu, Yàlla mu am wàll ci seen diggante ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, barke barab bu tedd bi.
Ci jàppandalu Serigne Khadim Seck tax nañ ñu mën a couvrir Sarsara événement bu toll nii en direct ci digg àll bu toll nii, digg manding mu mel nii, ñu mën faa samp direct. Loolu lu yéeme la, lu jafe la, waaye suñu borom defal nañu ci tawfeex ci jàppandalu Serigne Khadim Seck ak équipe bi mu àndal liggéey bi, ba nga xam ne tey jii lépp loo xam ne ñu ngi koy dundee Sarsara yéen ko mën a gis. Bu ngeen gisee nag fii xayma bi nekk mooy fi kër gi nekkoon Seexul Xadim, waaye nag fii jàkka ji nekk foofu la daan jullee, ñu daal koy tabax juma. Waaye ni ke noonu itam fi nga xam ne fi la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon jox ko werdu Maxuus, mi ngi nii ci kanam tuuti. Léegi tey ñu dem fa incha Allah siyaare ji ko. Seyaan gi nga xam ne itam wala teen bi nga xam ne itam ci la daan roote, yaakaar naa bu ma jugumul am na ci kilifa yi kenn ku jot ndigalul def ko ab teen, mi ngi ci liggéey boobu. Seyaan googu itam ma nga fële ci kanam, incha Allahu taala dañ fa ànd ak yéen. Waaye loolee lépp nag leen wan ne li ay barab yi barkeelu la. Waaye ci biir loolu itam mag ñi nga xam ne dañ doon bàyyi koo Gànnaar, Sénégal ñëw Gànnaar, seen wér maye matewu ko wala seen coono ba bi ñu agsee fii Yàlla dogal fii wala bokk ci coobari Yàlla, ndax Yàlla lu ko neex lay def. Bi ñu ñëwee fii, fi la leen Yàlla suñu borom moome. Ñooñu itam sama borom Yàlla def na tawfeex yi, fii lañ leen denc, seen i armeel ñi ngi fii. Kon noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax. Mu mel ni maa ngi ak sama jëwriñ Serigne Koso Sey. Serigne Koso moom it dañ koy bàyyee ak kaddu gi. Serigne Koso, yaa ngi en direct ci kuréel communication Sarsara fii ci Gànnaar, waaye ci Sarsara yan kaddu ngeen di te bokki taalibe yi?
Waa kay, alhamdulilahi rabbil alamin, hamdi wa sukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda Sarsara. Sëñ Mortala, maa ngi nuyoo bu baax tey ziara. Boo gisee li tax ma jiital alhamdulilahi rabbil alamin, xam nga lii xew nii ñaan gu nangu la. Fii may wax ak yow, àdduna bépp ñu ngi ñuy seetaan en direct Sarsara. Loolu jàpp naa ne ay jamono bi fi Ansaaru Diin di ñëw, mbooloo moom nga xam ne Cheikh Mamadou Mourtada ci ak nekkam la sosu wan di gëstu ba gis fii barab bi nga xam ne fi la Sëñ Tuubaa nekkoon, ba ci mbooloo yi nga xam ne ñoo fi jëkk a ñëw doon ay oto yu néew. Ku leen waxaan ni tey mën nañoo taxaw fii Sarsara, àdduna bépp diñu seetaan, non dañ ñoom mënuñu koo gëm. Waaye fekk na ni Sëñ Tuubaa léppam sotti na ba noppi. Loolu nag waxtu wu ne doonul waxi kese, waaye jëf la joo xam ne waxtu wu ne day doon lu wér loo xam nit ñi dañ ciy teg bët. Sëñ Mortala, barab bii képp ku fi ñëw da nga yëg ci sa xol ne Sëñ Tuubaa ku jàmbaare la, Sëñ Tuubaa ku am jom la, waaye Sëñ Tuubaa ku Yàlla ñor la. Ndax barab bii ngay jàkkaar lool nii muy jumaa ji, histoire dëggal na ni fi la daan jaamoo Yàlla. Lu gàtt-gàtt moo fi mu nekkan doon mu doon këram jege na kilomètre, waaye yemu ci de. Abaaru mukramatan boobu ngay dégg, foofa la daan wute ji am ndox moo xam ni ndox moomu lay waaje ngir mën a jaamu Yàlla. Waaye xoolal teen baat fa mu nekk ak ni mu soree ak fi nga xam ne fi la jote wirdul maaxuus. Loolu loo ciy dégg mooy da ngay gis ne Sëñ Tuubaa, comme li ma wax ci njëlbeen gi, nit ku am jom la woon, waaye ku Yàlla ñor la woon, waaye nit la woon koo xam ne maanaam li mu bëggan tegan na ko ca kanamam, li mu bëggan tegan na ko ca kanamam. Waaye tey Yàlla fay na ko. Xoolal tey, damay wax rek ni damay wax ne fi jamono toll tey, nga xam ne bu ñu ko doon wàccee ba mu tolloo xel yi, maanaam réew mii nga xam ne moom la fi la Sarsara nekk muy Gànnaar. Tey damay wax ni buñ fekkan koom-koom bi nekk 10, Maanaam tolli nañ ci 90 muy 100. Ndax xoolal ñaata doomi Sénégal, ñaata doomi sénégalais ñoo jóge Sénégal ñëw. Ñooñu kenn ku ci nekk oto nga yéeg, oto bi nga yéeg am na loo warloo ak moom. Yëmu ca, dañoo wëlbatikuwaat ñëpp ba ñëwee ba biir Nouakchott, dañoo wàccaat seeni oto, jëlaat ay pick-up. Non seulement waxuma la carburant bi ñuy lakk, waaye li ñuy fay pick-up yi rek kenn xamul nu mu toll. Te loolu ci adduna bi li nga koy nattale. Moo lay wan ne kon Sëñ Tuubaa loolu moo xam ne wallaahu yansuru ni wal xalqu tatba'u ni fil barri wal bahri saa nafin bila darari, da ngay yëg ne Sëriñ Tuubaa njariñ la lu amul lor. Te loolu saa yoo xoolee da nga koy gis. Tey boo xoolee fii man dama cee jàngat lu rëy rëy, sëñ Mortala. Image, xoolal nit ñi ak image yi tey, maanaam nit ñi amul ñoo bokk ndey, amul ñoo bokk baay, amul ñoo bokk xeet, amul, ñëppay bokk, ñëppay bokk na ca suuf.
Genn kàddu la muy sëñ bi lañ bëgg ñun ñëpp.
Sëñ bi lañ bëgg ñëpp, te kenn ku ne di wut sa morom sëñ bi. Loolu amul fenn. Kon lii mooy wane ne sëñ Tuubaa loolee sëñ Abdu Lahat waxaat ni ku fi ñëw, maanaam li mu wax ne inna ladina ila Sarsara xat xasadu siyaarati faaraxu daari na aw saara, maanaam képp koo xam ne ñëw na fi tàggoog bakkaar, maanaam jógaleelu ko mag ña doxe woon Sénégal ba ñëw. Waaye ku fi mas a ñëw rek am nga loolu. Waaye ku mas a jóg ngir siyaare ji sëñ Tuubaa am nga yoolu bayit woowu. Moo tax nañ santaat bu baax a baax. Jërëjëf sëñ Mor.
Jërëjëf, kooku mooy Serigne Koso Sey Samadiya. Ginnaaw ba ñu sante gërëm nuyu Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou ñu jëriñ Samadiya, di ko ñaanal fan gudd loolu waan ak wér, te itam ñëpp moom it mu jëmee ko ci liggéey Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci tool bii di diine l'islam. Mbokk yi, noonu la ñu ànd ak yéen ak seen équipe communication Sarsara ci jëwriñ ji Serigne Cheikh Samb, Serigne Khadim Seck Touba Vision, Serigne Mbacké Dieng Siwel TV. Nekk noonu itam ñu ànd ak mbokk yi bare bari, Serigne Mouhalim moom it Mouhalim Info, ñoom ñëpp ñi nga ànd ak ñoom ak Sunu Info Cheikh Gueye, ñoom ñëpp ñi nga ànd ak ñoom. Waaye Almouridiya TV ñoom it ñu ngi ko ànd ak ñoom en direct. Wala nag kon di bàyyi ko fii ci pàkk bu sell bii di Sarsara, ni ko Serigne Koso waxee léegi. Xam naa Baye Mbaye dañuy ànd rek dem xooli soxna Maam Issa Mbacké Ahlu Café ba xam moom it naka la waaje, incha allahu taala. Kon dañ leen jox dig daje ci kanam tuuti rek.
Baganaar du wax lu bon, du ko def, du xaste, diglewulit lu bon, ku bon mu defar muy fii baganaar. Lu bon ci waay mu defar, lu sew ci waay mu réyal, ku réere yoon mu xamal muy sut baganaar du mer.
Dafay jërë ngeen jëf ci ànd bi ak ñun en direct fii ci Sarsara, ci communication Sarsara, muy kuréel bi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu média te ànd ak soxna Maam Issa Mbacké di ko gunge at mu jot, mu def njàmbaar ngir indi leen ngir ñu couvrir bis bi. Bis bi nga xam ne mën nañu wax ne soxna Maam Issa Mbacké da koo bokk ak murit yëpp, waaye ci njàmbaaram ak jomam ak baaxam tax na saa bu ñëw day indaale journaliste yu bare bari ngir rek xam ne ñi nga xam ne bëgg nañoo ñëw te mënuñoo ñëw, lii seen barkeelu la ci bis bi, ñu koy barkeeloo ndax albarakatu lil mutabarakin. Loolu nag moo tax ma naan ma jóg di kañ soxna su baax, soxna Maam Issa Mbacké rek a baax, defut lu ñaaw te du ko wax, daa sax ci ndigal tey def lu baax. Moom nag moo taxaw nii, moom laa bëgg a jox kàddu gi ginnaaw balay sa bu ñu leen nuyoo ziar la. Tey nag ñoo ngi en direct fii ci Sarsara, ni nga ko daan ñaanee rek, daa nga wax ne sëñ Tuubaa ko defal loo man mu defal loo mun, ko defal loo mun mu defal loo jomb. Mbacké, tey jii ñu ngi en direct fii ci Sarsara, lu jafe woon te yomb ñu lool.
Ñu ngi sant bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Serigne Touba mi suñu yaakaar tey ak ëllëg, di yeesalaat bu baax suñu njébbal ci Seex Masamba mi suñu bunt ci Serigne Touba. Day am mbégte bu baax di wax alhamdulilah rabbi alamin rek. Tey daal xam naa suñu xol dafa fe, sant rek lañ mën a def. Sant nag mënut a paas sant. Xam nga damay jox sëñ Kara ak Cheikh Abdoulaye Dieng, comme ñu ngi fi, ñoom ñu eggale kàddu yi, ndax am na mbég naa mbégte moo xam daal mënumaa wax. Sant daal la ñuy def, sant Yàlla rek. Di ci woon ñëpp rek, di woon ñëpp.
Waaw, yàlla gën a barkeel. Mi ngi fekk ak sëñ Modou Kara, soxna Ndeye Seynabou Mbacké rakam, soxna Maam Diarra Mbacké, waaye ñooy xarit soxna Famalo ak mboolem rek équipe bi mu jógee ànd ñoom ñëpp jógee ak soxna Kay Fall, waaw wax nga dëgg, ak soxna Seynabou moom sëñ Abibou moom sëñ Xaasim, ñoom ñëpp rek ànd nañ soxna Maam Issa Mbacké nañ ko daan baaxoo defee, ànd ak sëñ Abdoulaye Dieye, sëñ Modou Kara.
Waaw, jërëjëf sëñ Mortala, ñoo ngi sant bu baax di wax alhamdulilah rabbil alamin, di xam ni ñëw nañ ci jàmm ak salaam, di dalal ñëpp ñi nga xam ne ñëwuñu, ñu leen di fàttali bis bii, di leen xam ne soxna Maam Issa waxtu mi ngi koy woote, bëgg ñëpp ñëw, bu ñëpp ñëwoon rek mu toog di yónnee. Yoon wi nag am na ay jafe-jafe, kon autorité yi nga xam ne ñoo ne Sénégalais yi nekk Mauritanie ñoo ngi leen delloowaat, bëgg ñu gën a waxtaan ba pèlerin yi ñëw fii Sarsara ñëw gi xaw a jàppandi, ndax ñëw nañ fi lu mat 20 at wala 15 at wala 22 at, waaye daanaka at mu nekk na meloon lay mel. Waaye nag murid yi moom lu metti metti ak lu mu tarta duñ ko yëg, ndax dañ boole seen alal ak seen temps ak seen coono yëpp jox Sëriñ Tuubaa. Ndax ba fi sëriñ bi ñëw ci lay gënoon métti, sëriñ bi ci gileem la daan war di yendoo ko fanaan. Ñun nag Yàlla baax na ñu dañuy war gont war ci oto ñëw fanaan si fi di xañtu tànki sëriñ bi. Waaye nag ni ñuy def yoon wi ba mu agsi na baaxee, bu ñu sañoon autorité Mauritanie defar ñu ba mu àgg Sarsara gi, ndax liñ fi dugal ci économie jar na ko te mate na ko, te fekk fi sëriñ bi jar na loolu. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant mboolem taalib bi nga xam ne ñoo ngi ànd ak ñun ci lii rek, ndax sëriñ bu ne taalib bi rek nga am. Te gis nañ soxna si ñu ànd ak ñoom amuñu sago ci ànd gi ñu ànd ak moom, ndax waxtu wu ne guddeeg bëccëg fu mu nekk ñu fekk ko fa, lu mu woote ñu wuyu ko ca. Kon nag amuñu seen pay. Sëriñ Tuubaa mi tax ngeen ànd ak moom, Yàlla leen fayal boppam. Waaye nag moom noonu la mën a def, ndax jigéen l'islam moom góor jigéen ñoo ci bokk àtte, ndax fu mu ni góor nee na fa jigéen, waaye jigéen ji jóg nag boo amee fulla fayda da nga àgg fa góor ña àggoon, te moom doxinu góor lay dox. Ma sama mag laa, damaa topp ci gannaawam jiital ko lépp, ndax fi ma war a teg tànk fu ne ma ngi fa teg tànkam, moo tax ma topp ci gannaawam rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi ñuy déglu di ñu seetaan ci àddina bi yëpp, ñu ngi sant Yàlla di ci yonente bi, di sant Cheikhul Khadim sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaanal saahibul fadila wal wasila Cheikh Mamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak njabootu Serigne Touba gépp. Di nuyu ñëpp nag ci turu soxna si sëñ Modou Kara. Bu waxee rek kàddoom mooy suñu kàddu, ndax mooy suñu kilifa. Waaye nag laa tafalu zey an bi xayri isni fal isnu sartun fi xabuli sahni. Kon ñu ngi nuyu mbooleem délégation bi ànd ak soxna si yëpp ak murid yi jàkkaar ñu ci àddina bi yëpp, di leen ziyaare bu baax a baax. Xanaa rek di nettali benn xisa bu gàtt rek barkeeloo ko, te mooy dama déggoon ci sëñ Cheikh Aliou Mbacke mu ne en 1974 màggalu Daaru Xudus, Cheikh Abdoulahi Dieye ca Ndar moo defoon waxtaan wa ci màggalu Daaru Xudus. Nee na bi mu defee waxtaan wi ci màggalu Daaru Xudus, dafa yëkkati woon bayit yi sëñ bi wax ci barab bii: am di wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxten inda saara, ba egsi ci inna allazina ila sarsara xat xasadu ziyarati faaraxu daarayni aw saara. Band boobee di dox ba àgg ci sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad woolu ko mu ñëw, mu ne ko bayit yii ma dégg nga wax ko màggal Daaru Xudus, dama bëgg nga firil ma ko. Mu ne ko mënumaa nekk ci kanam doomi Sëriñ Touba di jéem a xam ay waxam. Sëñ Abdou Lahad ne ko maa la ko digal. Mu ne ko sëñ bi de daa wax ne ñi nga xam ne laxase nañ ci ay barab yu sori, bàyyi seeni njaboot ànd ak seeni pësteef ñëw siyaare ma fa Sarsara, suñ borom tàqale leen ak bàkkaaru àddina ak bu àllaaxira. Sëñ Abdou Lahad ne ko loolu day ba mu koy wax daraja joojee ca waxtu woowee la ko suñ borom may, waaye ba mu ko mayee nag nanguwu ko, da ko ko bàyyee. Daal di koy wax ne ko mbokkum taalibe sax bu doon dox ci ab dëkk ba romb kër mbokkum taalibeem wala bitig bu muy jaayee, mu jàdd fa ziyaare ko, faaraxu daare ni aw saara. Kon mayu Sëñ Tuubaa kenn mënu koo takk, dañ koy tàbbal ci rek li suñ borom wax ci alquran ni inna anzalnaahu fii laylatil xadr wa ma adraka ma laylatul xadr laylatul xadr xayrun min alfi shahri. Bi suñ borom xasee ba wax ne xayrun, booba lañ ko noppee takk, ndax boo ko doon xayma ci 83 at nga koy xayma, waaye bu Yàlla ne xayrun nag kenn dootu ko mën a xayma. Aaya bu mel noonu am na ci suratu Baqara, mooy ba mu waxee ne wenn gub soo ko jiyee muy juróom-ñaari dugub, dugub bu nekk am 1000 pepp, suñ borom mën naa fuli nu ëpp noona, loolu tam kenn dootu ko mën a ful. Kon waxi suñ borom subhaanahu wa taala kenn mënu koo takk, xel du ko xiyaas, te mooy mbirum Serigne Touba, ndax dane damma ayaati li ayaatillaahi allahu daaxiran jinaanillaahi. Yàlla moo jël man Ahmadou Bamba sama dund boole ko ak dundam muy génn dund. Kon dundu sëriñ bi mooy dundu suñ borom, te dundu Yàlla kenn mënu koo takk, yemut fenn. Kon mbirum Sëriñ Touba kenn mënu koo takk, yemut fenn. Kon nag ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, di ñaan Yàlla mu defal nu tawfeex ñu teewee ku déw ni bare barke borom Touba.
Balaa ngaa daaneel, bis bi ren dafa mel ne Sëñ Abdou Lahad lañ ko tuddee. Ñaari baat rek, Sëñ Abdou Lahad, balaa ngaa daaneel.
Waaw, ñaari baat yi may wax ci Sëñ Abdou Lahad daal, daa waxoon ne yaakaar ji sama baay am ci man ba tuddee ma Abdul Ahad jaamu kenn ki, su ma ko naree mooy Yàlla bu ko sama bakkan fekk. Loolu nag jaayante rek la. Waxoon na tam ne julli baax na naxam, woor baax na naxam, natt asaka baax na naxam, waaye ngoy ci Sëriñ Tuubaa bañ ko boole lenn moo ko gën. Waxoon ne sëñ bi tam nee na sama dund ak sama faatu ak sama yëngu ak sama dal jox naa ko Yàlla. Mu ne nam ko joxe woon Yàlla nag noonu lañ ko war a joxe moom Sëriñ Tuubaa.
Kon lu lay tënk seeb la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye Dieye, jërëjëf soxna Maam Issa Mbacké, njiitu fédération Ahlu Café. Jërëjëf mbokk nga xam ne kon yéen nga ànd ak ñun en direct fii ci Sarsara édition 2026. Bis bi nag ñu ngi ko tuddee Serigne Abdou Lahad Mbacké Ibnu Khadim Rasoul.
May neena Seex Samba Jaara Mbay neena yaaram bi labbayka yow sut ngay maqaama ku dul yow. Gaañi xam na ko say wax sax na gànnaar noo xam ne wan nga nuñ jëmmiir sak cu teel ju rafet leeral nga réew yi ba leeral réew yi gànnaar. Yow mi kuréer ku la wut si dox baag si fi yow buy wàññi kuy wecci cheikh buy fenke gànnaar. Kàccoor baag si fi yow day dal di nooy ne dëlëf te kooka seytaane dootul soxla gànnaar. Faqiir bu jaaxle ba jug ndax yow bu ngeen di janoo mu dal di tàggoo ki ñàkkam bir na gànnaar. Moo tax ma wax ne ku lay laaj tey du neex a xamal ab dof bu jàppi jineem wértul ba gànnaar. Maam Samba Jaara Mbay neena waa jéeri xam na la yow, waa géej gi xam na la yow, waa dex gi xam na la, saw turu sut na gànnaar. Konaakiri ki Gabon Kongo garam ba sa ñàkk daawoome xam na la jiitu si yoonu gànnaar. Ba ñooña nee na nu nuut tey wax ni merci bu wér afis ko ci téere yëg leen lii ba gànnaar. Kajoor, Bawal, Jolof ak Saalum ba Waalo ba Fuuta xam nañu jiitu yoon wi jiitu gànnaar. Te lii ma wax ku ci am daggeeg werante ne ñëw fi man ma wax ko mu xam lii bir na gànnaar. Ndéem na gisul mën a laaj lii waaju mel ni ki man ci lii bu dul nun na laaj lii naari gànnaar. Li tax ma woo seede waa gànnaar ci lii dafa am ci lii li toore fi nun wekkee fa gànnaar. Fasun fi safarihi ila gànnaar baxda rujuu'i min ghaybati albahriyati wa hiya ghaybu thaniyatu albarakatu. Maam Samba Jaara Mbay neena, Cheikh Samba Jaara Mbay neena, banaar ya jaaxle ci seen bopp ak ñi bootu ci ñoom ci yaari.